Néegu sëy yi léegi business la, te genre business yi ñi ciy gën a souffrir góor ñi la. Ku góor ki bëgg na sëy ngir mbëggeel bi nekk ci biir xolam, waaye ku jigéen ki mbëggeelam xaalis la. Waaye histoire bi du xale yu jigéen ñu ndaw ñi kese, yaay yi sax ñu ngi ci biir. Ku góor ki mën na gisanteeg xale bu jigéen, ñu waxtaan, lépp baax, mu commencé di waxtaan ak moom. Ku jigéen ki dina ko ne kay seet si samay mbokk. Ku góor ki dina dem waxtaan ak mbokk yi wala wax ak ñoom téléphone. Waaye bés bu ko wone, bu wonee mbokk yi ginnaaw wala parents yi, lépp day soppeekuwaat, day changer. Histoire bi ci boppam mooy dem ba changer. Xam ngeen lu tax? Yaay ji dina tàmbale di wax ak doomam: waa ji ndax am na xaalis? Ñaata la la jox ba ñu xam ne mën am na xaalis? Il faut que mu jox la xaalis bu bari bu takku, ñu mën a xam ndax yor na wala yorul. Xale bu jigéen bi ci boppam dina foone yaay ji dafa bëgg lu baax ci moom, looloo tax mu koy laaj yooyu. Xale bu jigéen bi day soppeeku ci saasi, tàmbale di laaj ku góor ki xaalis. Bu gisee ku góor ki joxu ko xaalis bu mu bëgg, xaalis bu bari, léegi day tàmbali di ignorer ku góor ki nag. Appel ku góor ki sax dootu ko wuyati. Ku góor ki daal di jaaxle, tàmbale di woo yaayu xale bu jigéen bi, di ko nettali neen sa doom ji lan moo xew, nangootuma wuyu téléphone, lan moo xew ci diggante bi. Léegi yaay xamul ne sax yaay ji moo def loolu ci boppu doom ji, looloo tax doom ji di ko ignorer. Ku góor ki nag xamul ne bu pour moom bu demee ci ku yaay ji rek, comme waxtaan nag parents yi rek, ñoom bëgg nañ ko. Papa yu xale bu góor bi mën na ko bëgg, mais problème bi fan la? Ci yaay ji la. Yaay ji moo sol no bopp doom ji ba mu fees dell. Xale bu jigéen bi bu tàmbalee bëgg a déglu ku góor gi, bëgg a roy ci ay waxam, yaay ji day tàmbali fi taxu. Mu ni ko yow laa yaakaar ak lépp lu ma def ci yow, xamoo ne ci sa bopp bi yow laa yaakaar tey jii. Yaay ji dina tàmbale di wax xale bi: xamoo bi may dugg ci sama néegu sëy bii ak sa pap, dama sonnoon, dama souffrir, lu ne daj naa ko. Tey jii bëggoo ma déglu, xale bu góor bi nga bëgg a dem déglu ak lépp li ma daj ci sama néegu sëy. Loolu lay tàmbale di wax xale bu jigéen bi doom ji. Bu boobaa nag xale bu jigéen bi doom ji tàmbale di bàyyi xale bu góor bi, abandonné ko, tàmbale waat di seetaat beneen góor ci biti ndax yaay ji li mu wax. Looloo tax xale bu jigéen bi bu duggee ci góor tey dina divorce ndax yaay ji lu mu wax, mu amaat beneen góor divorce ndax fekk yaay ji li mu sol ci nopp bi. Noonu lay wëree góor yi ñépp di divorce divorce. Bu boobaa góor ñi dañuy jóg naan xale yu jigéen ñi bëgguñu sëy, bëgguñu néegu sëy, te seen yaay yi la. Yaay yi ñooy sol nopp xale yu jigéen ñi ba divorce yi bi bari.